Timis ne nekkaat si géej gi di entraîné. Donc mën a bëre pendant 2 heures ou 3 heures de temps. Loolu ku amul endurance mënoo ko def. Kon nag Modou Lo du mbër mu ñuy sa saax saaxee. Mbër la boo xam ne bu la yóbboo à l'usure, la plupart du temps boo ko daanelul si 5 premières minutes, Modou Lo pour nga daaneel ko day xaw a métti. Te man dama naan Modou Lo, Ama Baldé, soo nee Modou Lo Ama, nga ne doole. Jàpp ma ne Ama mën na ëpp Modou Lo doole. Su nee xeex si Modou Lo lañ ko gën a xaar que ci Ama. En tout cas li ñu wonee gum ba fii, loolu lañ gis. Bu dee bëre it, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bëre, waaye dama jëfe ne li Modou woneegum ci bëre, man li ma gis, gisaguma Ama Baldé wone ko. Ba pare li ma waxoon ci Balla Gaye de Boy Niang laay waxaat: su doon palmarès rek, Boy Niang du bëre ak Balla Gaye. Loolu laa gëm, parce que adversaire yi bokkuñu. Waaye nag teewul Boy Niang bu keroog dañoo ne ana ba Balla Gaye, le Balla Gaye qu'on a connu contre Modou Lo, contre Yékini, contre Tyson, il était vraiment méconnaissable ce jour-là. Loolooy làmb. Waaye Ama Baldé, dama naan Modou Lo bu doon palmarès rek, Modou Lo du ko jël. Waaye nag làmb leen boole. Mais bu doon palmarès rek, boo xoolee ñi kii bëree, parce que Modou ñu mu bëree quand même, bëree presque ay roi des arènes. Modou trois défaites la am, waaye ñaari nit a ko daan, muy Bombardier ak Balla. Te jàpp naa ne le double roi des arènes muy Bombardier ma daf ma daan du gàcce. Balla Gaye da daan na ma du gàcce. Te gis nga ne même bi ko Bombardier di daan, yóbbu na ko ardu ñaari yoon. Ak li Bombardier di pesé ak masse bi yëpp, yóbbu na ko ardu ñaari yoon. Loolu dafay wane ne Modou Lo am na quand même lu mu xaw ma nag, parce que toog na 4 ans, mu ngi bëgg a yàgg. 2019. 2019, 2023, ça fait 4 ans. Waaw, maintenant nag ñoom ñaar, kan moo si gën a mën a dékku loolu? Bon, je sais pas, la question bi loolu.
Mais ci état de forme yi quoi yi nga gis.
État yi, waaw.
État de forme yi nga xamante ni.
À peu près xaw naa ko wax, parce que dafa am une forme apparente ak une forme réelle. Forme apparente mooy damay gis saa yi rek mu am nu mu mel, ma ne mu ngi si état, mais est-ce que réellement loolu noonu mu mel, est-ce que moo ko moom?
Bu si meekoo nga rus.
Est-ce que noonu mu mel noonu lay bëree jour ba? Loolu dafa nekk une question. Mais Modou Lo, bu ko gisee keroog ci combat Youssou Ndour ak Mor Kankang, mu fecc ñàkk, da ngay xam ne mu am na lu mu yor, en tout cas la forme apparente. Te jàpp nañ ne Modou nag lépp lañ ko mën a reproché ba mu des ñàkk entraînement. Loolu moom ku ne xam na ko, ñu ko yàgg topp. Waaye nag Ama Baldé, bëgg bi mu bëgg combat bi ak ñeme bi mu ñeme ama Modou Lo, man loolu ma jaaxal. Te jël naa couronne bi, indi naa ko. Man maa si succédé à Mohamed Ndao Tyson, man maa si succédé ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène wa ci Pikine, indi nekk un troisième lutteur pikinois bi nga xam ne moom moo gàddu raaya bi indi ko. Loolu def naa amul lu mu jarul Ama Baldé. Te Ama it mooy li mu wax, dékku bi bu Modou Lo mënee dékku mbaaram mi, mbaar mi ñu ne nii rek mu dox ci kawam fii ko. Dama xamul ndax Modou Lo boobaa lu muy def, ndax da koy fekki. Dégg naa mu naan bu ñëwee dañuy daje, waaye man gëw ma ne bu Ama ñëwee day daje ak moom.
Mais est-ce que nekkul danger Mais est-ce que nekkul danger ci Modou Lo, moom mi nga xam ne jëloon na combat, ñaari combat, muy Modou, muy kii Ama Baldé ak Boy Niang?
mu gëm ne dafay def arrière.
Ñu gis ci jamono polémique amoon ci Boy Niang lay bëreel wala Ama Baldé lay bëreel. Mu mujjee jël Ama Baldé, war a bëreek moom. Ci lu mu gën a jege jege ci Le 5 novembre.
Waaw, le 5 novembre.
Ndax loolu du doon danger ci moom, mu perdre couronne roi des arènes ci Ama Baldé? Parce que Ama Baldé, comme ni nga ko waxee léegi, xiif na lool. Te yàqamti na bëreek Modou Lo, wan ko boppam.
Combat nag léegi boo gis, dama fi ne combat boo gis léegi rek combat danger la, parce que fi ku mënul daan sa morom ci adversaire amul. Combat yi fi ne yëpp, ki ci mënul, ku mënul daan sa morom amul. Def naa ne Ama Baldé quand même maa daan Malick Niang, maa daan Tapha Tine, doy na si mën a wax ne amul ku mu mënul daan. Surtout nag bu nekkee ci jouram. Surtout nag bu stratégie bi mu indi, bu ko wóoloo mu mën ko appliquer, def naa ne amul ku mu mënul daan. Kon jàpp naa ne Ama Baldé amul ku mu mënul daan, mais nag danger daan Modou Lo nag yombul de.
Yombul.
Ah déedéet, parce que Eumeu Sène bokk na si ñi dàq bëri ci Sénégal. Te gis nga ba ñuy njëkk a bëri, gis nga ni mu meloon ak yooyu. Donc c'était pas évident. Daan Modou Lo wóorul, parce que daan Modou Lo am na fit. Modou Lo dina entraîné ba am condition physique. Modou Lo am na gannaaw, te Modou Lo am na cumukaay. Lépp lu mbër di laaj daanaka de ko am. Kon nag daan ko daal yombul.
Wax nga ba tudd dàq bëre ci Eumeu Sène. Ñu gis ko moom ak Tapha Tine. Tapha Tine jël ko. Ndax pied droit bi Eumeu Sène di jiital dina arranger Tapha Tine?
Pied droit bi Eumeu Sène di jiital dina, man dama defe ne ah Tapha Tine bu tolloo tey ci làmb ci pied droit, pied gauche di ko arrangé, mooy de war na bàyyi làmb. Tapha Tine si mbër yi ñu fi nekk, def naa ku ko gën a taxaw athlétiquement amul. Te Tapha Tine nag, bi ma gis mu ñëw contre Boy Niang, ak ni mu ñëwee ak ñi ma gis ci cumukaayam, ñoom Senghor kii, ñoom Senghor boobu nekk Joal, ñoom Mon un di ay anciens lutteurs, ñu xam leen ni mu ñëwee korog, man jàpp naa ne Daan Tapha Tine yombul. Waaye nag Eumeu Sène dafa di koo xam ne ku am ba bërekat la. Ku ne xam na ne Te Tapha Tine soo ko bàyyiwul mu réfléchir rek, indi ko yenn combat yu métti rek, peut-être mën nga ko juumloo, mën na juum ba li nga bëgg a def nga mën ko def.
Ku ñeme challenge.
Waaye su Eumeu Sène mënul juumloo Tapha Tine fii ba suba, bu ñu bëree du
Mais Tapha Tine, gis nañu am na problème boobu noonu bi mu dajee ki nga xamante ni moo di Boy Niang, pied droit bi.
Tapha Tine.
Day am problème.
Tapha Tine, non, pourtant Tapha Tine amul problème contre Boy Niang. Tapha Tine moom moo dàq Boy Niang. Li Boy Niang di jiital droit yëpp da ko moo ko doon dàq.
Non, su waxee pied droit bi, gis na ko ci mel ni comme Ama Baldé ak yooyu.
Waaw, moo ko doon dàqe.
Pied droit bi nga xamante andi nañ ko ak Tapha Tine, mooy li ngay wax. Eumeu Sène bu jumloowul Tapha Tine, Du ko daan.
Du ko daanati.
Kon Eumeu Sène, combat bi li ñu ciy xaar mooy que mu fexe Tapha Tine juum, loxoom jóg.
Indi xeex boo xam ne gëmu ko.
Gëmu ko.
Parce que gaw ma mu taxaw taxaw ñu ne am njaay indil Jóob. Gaw ma Eumeu Sène def loolu contre Tapha Tine. Gaw ma ko. Maintenant nag mën na ko indi laawam yooyu, ndax Eumeu Sène du dóor sax direct, dafay laaw. Mooy dóor muy ñëw, balaa mu ñëw sax force bi mu amoon sax dafay wàññeeku. Waaye nag bu la dalee it, wala dal na la dalu la, mu enchaîner ainsi de suite, nga bëgg a riposter ci biir riposter yi, boo mu tuulee bu këbee sa tànk na mu daane woon Lac de le 8 avril de 2012, boo dafa ndànk moom na ko daane noonu. Waaye nag bu juumte boobu amul, Eumeu Sène mën na am ay problème yu rëy devant ki nga xam ne moom mooy
Mais avenir, ñu delluwaat ci bu ñu tëjee ci ñenn ñi nga xam ne moo ñu fi indi ci Gambie. Avenir u Balla Gaye 2.
Avenir am ci làmb, Balla Gaye xale la ci âge.
Ñenn ñi ñoo ngi wax ne Balla Gaye 2 amatul.
Waaw, li mu wone moo tax, parce que nag Balla Gaye ba ñu gis mu doon bëri ak ñoom Coly Faye, bëri ak ñoom Ousmane Diop, indi la mu indi contre Modou Lo le 21 mars 2010, indi la mu indi contre Mohamed Ndao Tyson le 31 juillet 2011. Mu Balla Gaye boobu la ñu gisatul loolu moom, kuy seetaan làmb ku nekk gis nga ko. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé entre temps pour que Balla Gaye, parce que nekkul mag mag noonu, donte nag def na carrière boo xam ne bu mucc ayib, waaye ci wàllu âge nekkagul. Waaye li mu woneegum, defe naa am na lu mu war a liggéey, am na quand même un gap, am na lu mu war a liggéey, am na lu mu perte, am na lu mu yoroon yoratu ko, surtout côté condition physique, côté maintenant Mental ak assurance ak li nga xam ne, parce que loolu tamit dafa am solo ci nit.
Mental. Dëgg la.
Parce que bi Balla di bëreeg ñoom Modou Lo, ñoom Baboy, ñoom Tafa Gueye, Yékini, Tyson, dafa amoon ngëm-ngëm, amoon lu mu bëgg, mooy la couronne, ak lu mën a xew couronne bi dama koy jël indi ko Guédiawaye.
Ko Guédiawaye.
Dama defe ne buy loolu amee, est-ce que jàppul ne il a atteint objectif yi mu doon atteindre, waru atteindre, waroon atteindre yëpp da ko atteindre?
Dëgg la.
Parce que li Balla Gaye indi kay contre Boy Niang, mën a jàpp tànk Boy Niang pare te mu mënoo amoo ci benn xam-xam ba Boy Niang am confiance bi mu war a am ba mën koo daan.
Boy Niang.
Loolu quand même il fallait le faire, c'était pas évident.
Dëgg la.
Loolu nag xaw na ma jaaxal ci Balla Gaye, dama xamul nag lan la. Boo ko jegewul nag xam entraîné ak moom, peut-être doo xam lan la.
Dëgg la.
Waaw, doo xam lan la.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañu baax, jërëjëf, merci.
Abu man.
Waaw.